Mbokk yi, dañuy àndandoo déglu Bouba Ndour. Bouba Ndour dafa am kàddu yoo xam ne yëkkati na ko, ñu fas yéene déglu kàddu Bouba Ndour yi, après ñu ñëw soog a leeral suñuy gis-gis. Je vous en prie.
Lépp lu ñu mën a def ba nga xam ne doo làq doom, dóor doom, di ko wutal alibi te dëgg te Yàlla tax nañ ko wañ. Munoo jàpp nit, yóbbu ko instruction, génnewaat ko, tegaat ko beneen. Il paraît que tegaat nañ ko beneen yeneen charge, d'après ce que j'ai lu. Xaw ma ndax dëgg la wala jël affaire bi nga xool nga ne, parce que Sénégal lambda nga naan kii lu mu def, boo ko leeralee ba mu yenu maanaa, ñu ne ah, lii de yenu na maanaa. Mais ku wax ak sa aqulaay taala, gisoo fi dara sur le cas de Abdou Nguer là lu flagrant ba nga mu am ba mu justifier nga yóbbu ko instruction. Et nga yeewu suba gis koo xam ne il y a 6 mois il a insulté de mère le président de la République du Sénégal. Nga ñëwaat quelques mois après, l'ancien président lu saaga boo xam ne bu mu ñaaw na. Léegi nga gis kooku benn jour mu nekk fa, le lendemain mu génn. Après loo ko layal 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 kii nu mu tudd xel.
Et puis premier ministre seeti ko.
Voilà, xel du nangu, xel du nangu que nga jël rek nga wax ma ko, parce que il faut pas il faut éviter de faire quelque chose nga foog nit ñi lu nekk mën nga leen ko avaler. Loo ku waxal Yàlla rek te Yàlla tax, man du ma nangu nit loo jël rek nga gox ko, quel que soit nit bi nga foog ni moom nga doon. Te nit ñi dofuñu, mën nañu gis benn affaire ne du yoon, ñu ne ci tekk, mais xam nañ du yoon. Accumulation de choses comme ça nag mooy indi benn genre perception boo xam ne amuñu ko. Juge dem bi nga xam ne Macky am nga, les gens ils ont posé des actes, foofu laay daanale, actes yoo xam ne ci histoire du Sénégal. J'ai vu un juge qui a démissionné.
Amuñ culture de démission de.
Non, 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 dama juge bu démissionné mooy gëmoo justice bi nu muy doxee.
Non, c'est ce que je salue.
Mooy que ça remet en cause sax kii bi nu mu tudd, alternative bi ñuy wax ni moom mooy, parce que avant pour man justice dëgg moo ko jiitu. Pour dëgg amul justice bu ñuy wax justice bu nu fa am. Donc le gars bi nga xam ne moom moo démissionné ci jamono bi nga xam ne ñi nekk ci pouvoir bi ña nga jàkkaarloog Macky Sall di xeex ak moom, bu dellu see tey ji nii ne même justice bi il a les mêmes problèmes, il voit la même chose. Ñun aussi dañ ci am jàngat bi ñu koy jàngat, parce que xaarul ba tey mu doo ko wax. C'est la deuxième fois que ma gis ko, xaw ma ko, yoruma numéro am, yorul sama numéro. Mais dëgg la Yàlla bëgg. Donc nit boobu bu ñëwee ñëw ne la ah, man de la ma fa gisoon ba taxoon ma bàyyi ci jamono yële, moom laa fi gis ba tey, mais diñ ko bàyyi nopp déglu ko. Mais sur les actes, c'est-à-dire que am na ñoo xam ne ñi ngi leen bundu xataal parce que peut-être arrangé wuñu pouvoir bi fi nekk. Am na ñoo xam ne même bu fekkee ni li ñuy wax c'est condamnable, mais munoo jël affaire bi tey nga def nii ba pare utal ko lay nag. Utal lay la ñu war a bàyyi. Dañuy def benn affaire ba pare nit ñi génn ne wéy, mais dégg naa benn nit ne waajaa ngi des fois day ñëw sama kër. Quelqu'un qu'on recherche, ñu koy recherche, ñu ne ñu ngi koy recherche. Man ma nekk nit ku ndomb kànk ci biir parti bi am doole, nga ne nit ki ba pare ne procureur balaa ngay dugg sama kër nag na nga am kayit bu la dugal. Mais ça c'est presque de la défiance. Xam nga dëgg rek la Yàlla bëgg loolu. Et tu représentes, tu incarnes l'État. Bu premier ministre sëqatee nga ne yaaram kàllaam. Quand les gens, le Sénégalais lambda, quand il regarde te Yàlla tax, mais il se dit mais attends, mais kii il est en train de dire au procureur bul dugg sama kër comme ça. Mais quand une personne te dit ne traverse pas chez moi, mooy lu la fa dal yaa ko teg sa bopp. Dafa am ay wax yoo xam ne après quand ça vient d'une autorité, le Sénégalais te Yàlla tax te ñu bàyyi far di nga ne mais attends, mais c'est-à-dire que c'est presque day ñëw sama kër. Yow ñu ngi seet nit nga ne waa ji day ñëw sama kër, yaa ngi sous-entendre que sax mën na nekk sama kër heure bi, mais balaa ngay dugg sama kër nag na la lu leer indi.
Mbokk yi, kàddu yi mooy Bouba Ndour wax, maanaam coow li bari na, waaye boo seetee la mu ca wax mu tegu ci li ñuy tuddee xam-xam néew na ci li nga xamante ni bii mooy coow li, donte li muy bari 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 néew na ci. Parce que dafa ñëw, bu fekkente ni dañuy wax ci wàllum yoon, muy wax ci loo xamante ni bii yoon la, balaa ngaa comparer ñaari mbir da nga war a xool ñaari mbir yi yan topp la ñuy topp diw ak nan la ñuy topp diw. Bu fekkente ni bi feey lenn li la, nga soog a wax ne lu tax ñu àtte lii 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 ñu doxalee ko nii. Maanaam loolu ci maandute la bokk.
Balaa ngay wax ci mbir bu ñee la dañoo téye diw, téye diw, wëlbatiku nañ bàyyi diw ba noppi continuer di téye diw. Balaa ngay wax ne diw fii la bokk wala fii la bokk, da nga waroon a laaj bi ñuy téye diw ci lan lañ ko téye ak bi ñuy téye diw ci lan lañ ko téye, ku ci nekk lan lañ la téewee. Buñ la waxee loolu ba noppi nga gis ni ñaar yi benn la, nga ne ah, lu tax kon bii demee nii, bii demee nii? Waaye loolu nekku ci, maanaam daf lay indil ay tur rek di la déggululoo ngir nga dégg ni kii dafa far fii, kii far fii. Loolu la la bëgg a dugalal pour nga capter loolu. Léegi nga nekk ci mbirum parparloo. Bouba Ndour, ñaareelu mbir mi nga xam ne mooy def, boo xoolee ni Bouba, boo jàppee ni mbirum Azoura bi moo ko yitteel, mbirum Azoura yitteelu ko, déedéet. Mais dafa am lu ñu bëgg a commencer def benn campagne boo xamante ni bi ci lañ ne c'est pour montrer Sénégalais yi, wax leen ne leen justice bi mook bi fi nekkoon ñoo yem. Maanaam loolu lañ bëgg a dugal ci bopp Sénégalais bi pour Sénégalais bi mën a dégg loolu, ngir ñu ne ko justice bi ak bu Macky Sall ñoo yem. Maanaam ñii dañoo jël justice di ko doxalee comme ni ko Macky Sall doon doxalee. Foofu lañ la bëgg a dugal. Lu tax ñu bëgg laa dugal foofu? Parce que dafa am ñu ñuy càmbar, ñu yor alal lool, bari la ko, ñoo xam ne ñu ngi leen di càmbar. Boo déggee ni alal ji di rotee, nga xam ni ci gësam dong lañ toll. Ñooñu nag dañoo infiltrer fépp, ñoo nekk fépp, parce que ñépp lañu lëkkalool, lonkoon nañoo ku ne, parce que alal ji bi ñu ko yoree dafa am ñu baree bari ñoo xamante ni bii daan nañ ndaataatal lax ci alal jooju. Boo jàppee ni mbirum Azoura kese moom mooy problème mu bu ñuy dénigrer justice, déedéet. Waaye li war a ñëw, mais dañu war a préparer Sénégalais bi pour commencer dès maintenant di ko wan naan ko xoolal lii ak lii, xoolal lii ak lii, xoolal lii ak lii, li fi nekkoon jógu fi. Pour préparer Sénégalais bi, pour Sénégalais bi ci boppam daa dee toog daal ne ah bon, pourtant gars yi li ñu waxoon ndekete nekkul, ndekete lii ak lii. Sénégalais bi la ñuy préparer fi mu toll nii ci campagne boobu la nekk, ci lañ nekk ñoom ñi ñëpp di wax. Actuellement mission bi lenn la, mooy nañ fexe ba nit sénégalais yi dootuñu wóolu justice, am jiixi jaaxa ci yoon. Parce que nag justice dafa commencé di liggéey liggéey bu extraordinaire, liggéey boo xamante ni bii ñi ñi ne fi nuus ñëpp teg leen ci taabal ji. Non seulement seeni avocat sax duñu am lu ñu wax, parce que yëf yi day leer ba ñu yéemu ci Yàlla, day leer ci ñoom ba ñu yéemu ci Yàlla. Avocat yi ŋaang sax duñ ko man, ba duñu am beneen pexe bu dul saa yi ñëwal géew. Moo waral ngeen dégg alal ji ni muy rotee, ku ne di génne. Démb rek xaw ma barki dem am na koo xam ni dugal na ñaata caution. Gis nga ni gaa yi di dugalee xaalis. Mais nag bu leen defee ne gaa yooyu dañoo def noonu kese, non, mais plateau yii nga xamante ne bii c'est pour préparer l'opinion, parce que xam nañ ni mënuñu def benn action. Lu tax mënuñu def benn action? C'est parce que peuple bi mi ngi ci ginnaaw ñi mu fal, te ñi ngi leen di xool, ñi ngi leen di surveiller. Peuple boobu nag ñoom moom lañ ragal. Xam nañ ni bu ñu jógee peuple bi di jóg, mais il faut que ñu def benn communication pour fexe dugal ci bopp peuple bi ne leen lii di am du yoon. Boo jàppee ni le cas Azoura dong moo leen kii, mooy yaa ngi nax, parce que cas Azoura dañu amut lay, maanaam amuñu fu ñu lay, parce que dafa am ku saaga muy Azoura Fall, saaga yoo xamante ni bi yàgg na, mais ñu indi ko, mais mu amaat keneen ku saaga koo xam ni ba tey mi ngi bokk ci parti Pastef muy Kayre, ñu tee leen ñoom ñaar. C'est que saaga Kayre bi parfois man damay wax ne sax am na fu mu dimbalee Pastef, parce que fan la ko dimbalee mooy fii yëf yi toll nii tey, parce que dafa nekk ñaari mbir yoo xamante ni bii tey ñoom ñaar ñoo bokk même lu ñu def. Ñaar yooyu bu ñuy comparer, ñaar ñooñu lañ waroon a comparer. Tey jii imaginel Kairé nekkoon beneen parti, saaga woon, ñu téye ko fa, bàyyi Azoura. Imaginer leen rek Kairé nekkoon beneen parti, saaga woon, ñu téye ko fa comme mu demee nii ba noppi bàyyi Azoura. Lan mooy doon coow li? Dañ naan ñoom ñaara bokkul même lu ñu def. Mais gis nga leen ñoom ñépp faale wuñu bu Kairé, déedéet, parce que dañ naan saaga saaga la. Kon foofu la ñuy ñëw ne saaga saaga la. Léegi nag Bouba Ndour bu indee jiixi jaaxa ci wàllu justice, man damay wax ne xalaatam bu ko yemalee ci juge bi def bi bàyyi Azoura mu génn, loolu kon dafa mel ni dafa yab justice rek, waaye juge bi dafa sukkandiku ci médecine, muy loo xamante ni bii indil nañ ko ay papier yuy wane ni kii kat fii mënu fee nekk te waru fee nekk. Juge bi ci loolu la sukkandiku bàyyi Azoura mu dem, ñu téye Kairé. Donc képp kuy dute waroo jéem a indi justice ne da ngay dute, parce que justice actuellement bàyyi wut ki saaga, atteeguñu ko, waxaguñ ci dara, te Azoura dafa war a dem wuyu ji. Mais justice li muy lijjën, li tax mu bàyyi Azoura pour mu dem mooy que ni ñi nga xam ni ñoo yore wàllu wér-gi-yaram ñoo xamle ne kii kat mënta nekk fii, waru fee nekk, indi kayit yuy prouver loolu. Bu fekkee ne nag dafa critiquer, kon na critiquer kayit yi ñu indi. Kon bu boobaa dina am ak problème médecin yi peut-être. Bu boobaa médecin yi mën nañ ko yóbbu ci yoon, mais critiquer justice lu yomb la, parce que fii amagut lenn loo xamante ni bi mën nañ fi wax ne yëf yi kat nii mu demee waru ko demee, parce que Kairé ma nga fa ba tey toog ca kaso ba, Azoura ay këyit ko génne. Donc lii nga xamante ni bi te dafa am leneen loo xamante ni bi mooy li am këyit yi nga xamante ni bi moom la Azoura indi. Yow wax nga ko ci sa biir wax, moom wax na ko. Azoura mi ngi ànd ak parti Pastef. Buñ ñu waxee ne la kii dafa am problème mu bopp, ñu ne yow yaa dëggal sax ni loolu dëgg la, parce que xàmmewut ki mu àndal ak ki mu àndalut. Yi nee nga saaga na président Diomaye, wëlbatiku saaga Macky Sall. Loolu kañ moo lay wan ne la li kayit yi wax dëgg la, parce que bu fekkoonte ni normal na dëggantaan kon du saaga Diomaye. Mais le fait que xàmmewut janj ak joor, saaga na kii saaga kii, loolu mooy firndeel ni li docteur yi bind lu wér la. Donc nag il faut que nit ñi gën a vigilant, gën a mën a déglu, gën leen a mën a xool, gën leen a mën a seetantal, parce que da ngeen di defe ne ay émission la pour émission. Non, non, mais ay émission la, c'est pour formater leen, fexe de telle sorte que sénégalais yi commencé di soofantal, parce que sénégalais yëpp dañu commencé yëg ni yoon mi ngi dox. Parce que yoon mi ngi dox boobu sax moo tax ñi nekk au pouvoir ñu ci bari am ay jafe-jafe. Lan moo tax ñu am ay jafe-jafe? Dañu taxaw, kan moo doon critiquer yoon fan yi ñu génn? Ñoom ñii ñëpp taxaw nañ tey tagg fi ministre de la justice ci taxawaayam, taxaw nañ fi tagg fi ministre de l'intérieur ci doxalinam, ci moment yoo xamante ni bii ñi nekk au pouvoir ñoom ñi ngi naan yëf yi nu mu demee nii. Et alors léegi nag yëf yi commencé di leen laal, ñu commencé nag bëgguñoo gëmloo nañu justice bii fi ne ak justice su bi fi Macky Sall yoroon ñooyam. Loolu mënuñu ko gëm quand même, parce que ñun ñi ngi gis respect bi nga xamante ni bii ñu ngi koy jox ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy ñi ñu tuumaal, nga xam ni kenn taxawut ne leen da ngeen a def ba léegi nit ñu respecté seen àq ak seen yelleef. Donc loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo. Kon ku yabu jàpp ni mission la ñu nekk, seen doxalin yi ñuy doxal, ñu bari ci plateau yi ñu ngi ci ay mission pour fexe bombarder, pour wane ni Justice bi soppeekuwut, lii fi nekkoon, lii fi nekkoon, pour dugal ko ci sa bopp yow sénégalais bi nga xam ne yaa ngi seetaan. Mais il faut que nga xamal leen ne leen man de lii ngeen di wax ak li may gis bokkuwut. Donc loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy àndandoo déglu Fou Malade, parce que li ma wax ne def na témoignage, parce que am na loo xamante ni bii tey wax na ko ca fa mu ko war a waxee, te defe naa ni loolu bu ko waxoon Buuba bu xamoon lii peut-être du wax lii nga xam ne moom la wax. Ñu déglu Fou Malade, je vous en prie.
Azoura Fall wax na fi, saaga fi président. Les gens ont dit jàppuñu ko, tëjuñu ko, et cetera, et cetera. Mais Azoura a des problèmes psychiques, loolu lu am la. Alioune Sané a passé avec Azoura en prison, il m'a raconté ça. Il m'a dit Azoura a des problèmes. Te les malades mentaux en prison, on les appelle article. Boo amee feebaru xel nga nekk prison, on article lañ lay woowee, parce que article moo lay ba article dafay am na article boo xamante ne xawma ko, xëy na moom mën nañu ko wax. En tout cas séjourné naa un peu biir prison, dégg naa ñi gis ñi fa nekk am feebaru xel, ñu la ñu naan diw article la, moytu ko, bu la dooree, bu la gaañee yaay perte, parce que article. Donc loolu aussi lu am la, lu ñu mun a fekke.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ne moom la Fou Malade yëkkati, muy Malal Talla. Mu wax loo xam ni jàpp naa ni dëggal na li nga xam ni mooy këyit gi ñu jox juge bi, juge bi mën cee sukkandiku ngir jox Azoura liberté. Parce que lii muy wax nii lu ko Aliou Sané nettali la, bi mu ko koy nettali lii yépp xewut. Kon fi nga xam ni fa la médecin bi sukkandiku ba yëkkati kayit gi jox ko ay avocat yi Azoura ñu yóbbu ko, mooy dëggal ni kon lu wér la. Témoignage la boo xamante bi témoignage bu am solo la. Donc kon jàpp naa ni juge bi fi mu teg li nga xam ni mooy li mu def lu wér la.